Ñu ñëw tey fii parce que dafa am ay parapluie yu ñu indi, ay jumtukaay pour jàppale xale yi ñoo xamante ne ñu ngi def examen, pour ñu mun leen permettre bu ñu xëyee le matin, même bu fekkente ne taw bi taw na, ñu mun a yegg si école sans seen kay tooy wala seen ñoom mi seen bopp ñu tooy. Xam nga ni ñun dañu am benn groupe, mooy patriote bu yu Oukout. Dañu am benn groupe WhatsApp, mu am kenn si ñun mu am idée boobu noonu, mu dugal ko si groupe bi. Donc en 2 jours, si 2 fan, ku nekk yónnee lu mu mën, parce que neewuñu ni ku nekk joxe temps, mais ku nekk lu mu mën mu joxe. Donc en 2 jours, si 2 fan, ñu def tout, am xaalis bi, yónnee ko kenn koo xamante ne mu ngi Dakar. Si samedi bi, si vendredi bi sax la ko jënd si ngoon, si samedi mu yónnee ko. Tey ñu ngi fii village pour ñu jox parapluie suñu frères yi ak sœurs yi.
Loolu li nga xam dina yombal dem bi ak dikk bi pour élèves yooyu.
Voilà, loolu comme ni ma la ko waxee sànq, xale boo xamante ne dafa yeew pour dem école, taw bi taw, bu amulee parapluie du fa yegg, parce que am na cahier moom mii c'est kii moom jëmmam, bu duggee si taw bi du mën a suivre cours bi. Moo tax ñun ñu xalaat lii nii, jënd leen ay parapluie pour ñu mën a jógee seen kër ñëw ba si école bi.